Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi fii ci Baqiya, ñu gën ko xam ci xalxuus bu Seex Seydil Hadji Malick Sy. Kii ma taxawal nag, bi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, joxe ndigal rakkam ju tedd jooju Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, liggéey bi yëpp ci loxoom lañ ko tegoon, moo ma ci woowoon ñu coordonné ci bépp publication bu ma ci def rek ci moom la jógee, moom moo ma ko sant. Mbay, nga gis tey liggéey bi ni taalibe Seydi Hadji Malick yi ñëwee en masse tey, boo leen séenee ak appel bi nga xamante ni moom nga defoon, lan nga yëg?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balwaq. Comme ni nga ko waxee, jiital ci nuyoo bi sëñ Babacar Sy Mansour ak njabootu maam Seydi Hadji Malick Sy yëpp, di nuyu Ndox TV bu baax, di kontaan ci seen liggéey vraiment ak seen taxawaay. Mais comme ni nga ko waxee, mbooloo mi wax dëgg Yàlla, macha Allah, depuis 7 heures man laa fi ñëw, mais fekk naa fi sax ay nit. Di sant nag ñi nga xamante ni ñooy taalibe te ñëw fi yëpp. Suñu waa kër maam Borom Touba ñi ngi fi, suñu waa kër maam Seydi Hadji Malick, waa kër maam Limaamu Xaadir yi, ñëpp a ngi fi, kenn desul. Wax dëgg Yàlla, Tiwaawoon ak li wër Tiwaawoon ñëpp ñëw nañu. Di santit nag ñi fi indi ay ndimbal ci liggéey bi, parce que looloo tax liggéey bi gaawee nii. Aziz Ndiaye indi na fi 100 ëllëer, indi fi 50 râteau.
100 ëllëer,
100 ëllëer, 100 râteau, voilà.
50 pelle.
Mi ngi noonu, macha Allah. Loolu lépp mi ngi ci biir mbooloo. Moo tax boo seetloo tey matériel bi fi nekk yëpp ñoo ko moom. Am na it ñeneen ñu fi indi, wax dëgg Yàlla. Ndiaye Ngalgu kenn jiituwu ko fi. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu indi na fi moom itam bagage yu bari. Wax dëgg Yàlla, keroog la ko indi ca Zawiya ba jox ko sëriñ, ñu indil ma ko. Ñi ngi sant daal ñi fi indi ñëpp, mënuñu lim ñëpp. Yaaya Diallo ñëw na, indi na ay ndekki. Am na ku fi indi 10 brouettes, 10 râteaux, 10 pelles, mais damay fàtte turam nag parce que bindu ma. Mais bu ngeen gisee Cheikh Lo, moom mi ngi noté affaire yi, moom laa waxoon di ko noté. Waaw, Yaaya Diallo indi woon na ca Zawiya ba, booba la ma sëriñ woo, daje naa fa ak yow. Lépp indi na moom, lu lépp lu ñu fa joxe it sëriñ dañuy woo tegaat ko ci suñu loxo. Parce que ma grand Cheikh Lo ak Pape Mansour Kane ñoo yor liggéey bi. Suñuy dëkkandoo nag, suñuy xarit, suñuy doomu ndey, ñoom Pape Khalifa Fall ak ñëpp di ñu ci jàppale. Wax dëgg Yàlla, waa Tivaouane ñëpp a suudewu, parce que benn nit, ñaar, ñett mënul liggéey bi, mais ñëpp a ci ànd nag, association yi, quartier yi, club nawetaan yi, vraiment ñëpp ñëw nañ ci liggéey bi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xamal nag wax dëgg Yàlla àdduna bépp ñëw nañu. Gis ngeen mbooloo mi ni ñu baree. Camions yi moom, wax dëgg Yàlla, dañu bari ba dañ leen mujj stocké ci biti.
Kon li nga yaakaaroon ci woote bi nga woote woon, am nga ci
Non, am naa satisfaction 100%. Dama ci doon tiit ndax ni ñax mi baree, mais wax dëgg Yàlla liggéey bi dox na. Ragal naa ni balaa midi dinañ bay sëg yi ak li ko wër ak jullikaay bi yëpp bu soobee Yàlla.
Réaction yi ma ci jaaxal mooy ren du taalibe Seydi Hadji Malick rek a ñëw. Boo xoolee waa kër maam Limaamu Laay, waa kër maam Cheikh Ahmadou Bamba, képp kuy jullit rek bàyyi nga li ngay def ñëw ci woote bi nga xamante ni moom la Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz woote.
Waaw, xam nga li waral loolu mooy bi ñuy woote waxuñu ni tijaan yi wala waa Tiwaawan. Dañu wax ni képp ku Yàlla man loo te ngay jullit, na nga ñëw. Man am na koo xamante ni Léopold la tëdd, usine la ne. Yónnee na ma ay gants, ay brouette, ay lépp. Waaw, donc kon woote wuñu pour tijaan wala murit wala xaadir, dañu woote pour kuy jullit. Kuy jullit nag, jullit yëpp la ñu wax. Moo tax ñëpp ñëw nañu, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Ci kanam tuuti ñu àggale. Pa Khalifa, s'il vous plaît, ñaari baat.
Moom sama rakk la, sama doomu ndey la, sama lépp la, macha Allah.
Ndeysaan, Pape, ban réaction ngay def?
Waaw, réaction bi may am rek, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sangu sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ki nga xamante ni mooy suñu kilifa ñun ñëpp ci Tiwaawan, muy Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér. El Hadj, ñun li ñuy wax rek mooy ñun dañu am satisfaction. Satisfaction mooy bi ñuy woote di def appel bi, dañ ni képp kuy jullit te Yàlla man loola. Parce que boo waxee problème mu caste rek ngay def juum. Parce que tey boo nekkee murit, am nga mbokkum tijaan mënu fi denc. Boo nekkee xaadir, am nga mbokkum tijaan mënu fi denc. Leneen ak leneen ak leneen. Kon ñëpp wuyu si nañu. Ñëpp a ñëw. Ni ko Mbaye Ndiaye waxee, sama grand frère, sama xarit, sama idole. Affaire bi nag moom, ku nekk rek sa bopp ngay defal. Beneen bi moom, ñàkk gërëm, mais ñàkk gërëm du mën a am bañ a am. Parce que am na loo xamante ni boo ko bëggee di ko war koo def, gis ku la koy defal, doo mën lu dul sant ko. Ki nga xamante moom lañ fi fekk rek, nga xamante ni bon, gis nañ ko, muy suñu frère di suñu lépp, di Abdou Aziz Ala Ndiaye. Vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Yàlla jàppale ko ba sumb bi mu sëmb ci kër maam Seydil Hadji Malick, Yàlla may ko mu yeggale ko ci barke yonent bi.
Amiin yaa rabbal.
Ndax tey lépp loo xamante ni taalibe Tijaan, waxuma la ab jullit, waroon na faa taxaw, Aziz ma ngi fay taxaw. Kon nag du nu mën moom, en l'occurrence Ablaye Ndiaye Ngalgoog ñeneen ñi nga xamante ni jàpp nañ ci liggéey bi yëpp daal, macha Allah, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Loolu daal lan nu woon danañ ko wax. Am nañ satisfaction parce que lii ku ko gis xam ni balaa midi ñu dóor ko mu daanu.